Mu dindi enveloppe jox ma, mu dindi enveloppe jox ma. Moo tax ma toog ci nen, man dama ragal xaalis. Yàlla def na bi ma koy téye ni ko yaa ngi tàggoo, waaye Pape Ndiaye sama rakk def na ci 10,000.
Te da ngaa bëgg xaalis.
Dama bëgg xaalis waaye ak maa ci gore.
Dëgg la.
Ngañ bi ma yëgee ni Yàllaa ma yor laa noppal.
Daa loolu dëgg la.
Bi ma yëgee ni Yàllaa ma yor, Abdou, ci laa noppalu. Léegi ndàgg sama rakk la boole ci parrain yi, moo ko jox 10,000. Leer na ñëpp. Dafa ñibbi moo tax ma wax ko ci kaw, waaye kon sax darul may sant wax sob bi. Jaay, Yàlla na la Yàlla teral.
ارحل لطيبة.
تهواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها.
Ana ñu sopp da baax. Soppe El Bachir.
دار الحبيب قلوبنا تهواها.
فإذا وصلت لا تجد من قربها، هو اسم العينين وهو جلاها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها. دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي طيبة طابت لطيب أصولها، ومدينة رب السماء سماها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها. دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي طيبة طابت لطيب أصولها، ومدينة رب السماء سماها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها. دار الحبيب قلوبنا تهواها.
ما مثل طيبة منزل وكفى بها فقر القلوب للمصطفى برضاها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها.
Wa ana ñu sopp da baax.
دار الحبيب قلوبنا تهواها.
ما مثل طيبة منزل وكفى بها فقر القلوب للمصطفى برضاها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها. دار الحبيب قلوبنا تهواها.
دار الهنا فيها الغنى وكذا المنى، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
دار الهنا فيها الغنى وكذا المنى، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
أيا ذا الجلال.
الله.
ويا ذا الجمال.
الله.
ويا ذا المعالي.
ويا ذا المعالي.
عليك
عليك اتكالي. أيا ذا الجلال.
Wa ana soppe Alaaji Pape Ndiaye.
ويا ذا الجمال. ويا ذا المعالي. عليك اتكالي.
الله أصل
Waxam dafa neex.
أيا
Ci xol galaas.
لمن لا
Neex na mag meew. Suukar ko moom da baax. أيا ذا الجلال.
Soppe Alxaaji Njaga Njaay.
ويا ذا الجمال. ويا ذا المعالي. Colonel عليك اتكالي.
الله أصل
Baxaa ni di yëwén.
أيا
Am ci jaam ña la jëm.
لمن لا
Dërëm di dëxëñ. Moom Abdu yaa bëri njëriñ. أيا ذا الجلال. ويا ذا الجمال.
Soppe Alaaji Babacar Niang.
ويا ذا المعالي.
عليك اتكالي. الله أرى
Bu fekkee jamono.
فيستبق
Jàppal ko muy bu dëgër.
ولكن
Walay jëriñ kii du la lor.
عظيم
Bëri njëriñ.
طريق
طويل والزاد خليل وحب ثقيل.
فالرب وحب فكيف
فكيف اغتيالي.
ولا تخلصني بسوء الفعال ومن الدعاء ومنك العطاء فهب لي سؤالي وأزكى صلاتي على ذي
الصلات
شفيع العصاة وصحب وعالي.
Yal na Yàlla may la wér, yal na Yàlla sàmm la, Yàlla kàttanal la ba liggéey bi nga xamee ne sa mag ju baax ja, sunu baay Alxaaji Naar Njaay, di wuy juru Sëriñ Taala Njaay mi toog, di sëriñu Sëriñ Babacar Ñang mi toog, fa tabarakallahu, di nuyu Alxaaji Moussa Njaay mi nga ànd ak rakkam Mouhamadul Amin. Ah, di ñëw nag di nuyu bu baax surtout maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick bii toog, muy Alxaaji Malick Sow di imam. Ngañ wayi neex na torop, yal na Yàlla sàmm la. Ngañ, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla kattanal la, yal na Yàlla dooleel la. Su ko defee rek, sëñ Abdou Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu bu baax sëñ Mbacke Touré. Bu nu ko nuyoo rek, nuyu nan képp kuy tagg yonent bi te rot si baas bi te bokk si njabootu maam Serigne Touba. Fa tabarakallahu, kon wax dootul am. Ñuy ñaan nag képp kuy nabiyeen di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ñëwee ñu ngi lay ñaan nga toog ca taabal ja nga leen ci ginnaaw. Ngañ, ngañ, bu ñu la laajee tey micro bi na nga ko joxe, ndax yow yaa aye tey te dootoo way. Xam nga maslaa naa ak yow ba nangu micro bi, bii nag ay kurpañ mooy jub, foofu laa yem. Su ko defee rek, Mbacke Touré, ñu ngi jox suñu waa kër maam borom Touba, amal noo def.
Ak soxna Yaasin xaritam doomu ndeem, ñoom chaque année Pape da leen defal takkusaan Seydina Muhammad ca Cambérène. Ñu nekk ay jigéen yu baax, di ay wëllëre Pape Ndiaye, di ay xaritam. Ñoom ñoo dajale lu tedd lii, ndax xeeb nañ ko trop, ndax ñoom ku na xam ne seen diggante ku sax Pape Ndiaye. Pape, bu fekkee amoo ci soxla rek.
Waaye nag tey bis bi tubaarkàlla, ndax dañu fee gis ñoo xam ni kenn leen ci ñun, muy Cheikh Mor Jaalibatul Maraaxib, moom Serigne Modou Mbacké, moom Cheikh Moussa Serigne Bassirou. Ñoo ngi koy nuyu te di ko siyaara, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di siyaare Adja Tuuti Mbay, moom faaw ma njëkk koo siyaare, ndax sunu xarit la. Te Olof day wax ni ku xamul noo koy def, nam la defa tax. Yal na Yàlla gudd aw fanam te wéral ko. Serigne Babacar Niang moom Serigne Ahmadul Badawi moom Serigne Fallou, maa ngi koy nuyu, ànd ak Cheikh Talla Ndiaye, sunu président, sunu xarit. Waaye Cheikh Moussa Mbengue, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, Alaaji Abdourahmane.
رمزا المرا محمد صلاح الله في عباد عليه مسبيه.
جل من فادل يرخى جميع الواد يا هادي الردى ما تماخرنا القلب من درر بجاه الله. Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Amadou Fall Seer Njaay Biram Jabi Jangaay bay naaru jegeen ko sopp Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Cheikh Ibrahima Fall, yaa xar suñuy xol def ca liimaan, Yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan. Cheikh Ibrahima Fall, yaa tax nu tabbi aljana, yaa nu xamal ñu doomi Soxna Jaara Poroxaan. Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, ku sopp Baabul Muridiin Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall, yaa tax nu tabbi aljana, yaa nu xamal ñun doomi Soxna Jaara Poroxaan. Li anna Ibrahima Fall laa ilaaha ëllëg yawmal qiyaamati bilaa malaam. Cheikh Mamadou Fadal, ku sopp Sëriñ Fallilu. Cheikh Mamadou Fadal, Alaaji Fallu. Cheikh Mamadou Fadal, ay Cheikh Abdou Karim, Baay Cheikh Abul Baraka. Cheikh Mamadou Fadal, kii mooy fal fale tey ku ko neex Baay Cheikh Abdou Karim fal la ngay fale. Kii mooy saayibul kumala, moom la na mboole ñu fi yaram ci wàllu gone. Soo daanu bii daanu foore naani Sëriñ Fallu laa ca nan la mama sëriñ la sariifun bul sariifun la sariifun tuuma jurula du xoti saati Sëriñ Cheikh Abdourahman Fall Tilala du xoti saati maami sëriñ si du tas yaakaar du taw ku koy laaj ku laaj ma may la nga géejël Sëriñ Fallu xanii la waxab lana nuurun ala nuurayna waliya saadatu daarayna.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sëñ Bay, jërëjëf, maa ngi.
Ñoo yor lépp. Kon buñ taxawee ne dañuy sargal Pape Ndiaye, nan leen ko may. Ñaar lañ ci defar. Sëñ bi, teggil ma lii. Ñaar lañ ci defar: benn bi Oustaz Pape Ndiaye ak daara ji, beneen bi soxna May Muna. Mais comme que ñun suñ soxna yi, buñ xewlee balaa ñoo ñëw minuit, duñ leen mën a xaar ndax dañoo yàqamti. Pape Ndiaye, lii waa daara Maam internat ñoom ñoo la def lii, ànd koog seen président Ibrahima, soxna Fatoumata Bari.
Macha Allah.
Ci korite gi congélateur lañ ko jëndal bu mag, yóbbul ko ko sama kanam, ñu def ndugg, pomme de terre, yaa ngi dégg, ginaar, soos, soble yëpp, ñu cotiser ko defal ko xale yi. Bu Tabaski bi jotee, luñ am dañ koy jënd def ko jox ko oustaz Papa Ndiaye. Moo la ko jox, nee na bëgg na trop ci barke bi.
Alhamdulilah, bismillah.
Ni lu waroon ci baas bi ñoom ñoo ko waral, ndax da nga leen a sopp, bëgg leen, rawatina nag soxna mi Thiali mais nga xamante ni ni nga ko def, ku ne xam na ko, di kenn ci man, borom salaatu tasbiya nga xamante ni waa koñ bi ñépp ay ñëw. Waaye ñoo ngi nuyu bu baax nag sunu soxna yu baax yi ak ngeen a baax te gën nen ne kontaan nañu bu baax. Yéen buñ dee joxe seen kàddu, donte wolof dafa ni jubbi bin la xamee buñ ko watee kenn dootu la xam, ñu jox la ko rek ngir yonent bi.
Assane.
Alallahi man li qaada bil Mustafa sarayonen tawakkaltu abdan xaadiman la ala sara. Ana ku bëgg Seyduna Muhammad, sang ba ca Madina? Ana ku bëgg Seyduna Muhammad? Mamadu doomi Abdalaay yaa leen gën pap yaa tantal Seyduna Muhammad. Madhu nabi al muntaha saadullah بالإله صورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما لنا عنده. محمد فرد يفوت الزياء وجر يا معنيا. درجة المختار، أنا كنت سرين توبا، درجة المختار خير المرسلين باحتلاء درجات رسلي. كل نبي ورسول يتبع عن وسيلة هو المتبع. أحمدنا أنا كبك سيدنا محمد. Ku jóg taxaw Yàlla nga tàggee tànk yi nekk ci barke Seydina Muhammad. Ahmaduna mahil ma naan damay nuyoo rek, bisu Pam Ndiaye la, damay nuyoo rek, dama doon joxe lettre bi rek. Maa ngi jéglu bu baax. Man taalibe sëñ Mbaye Abdoulaye, dama bëgg ñëpp xam ko.
Wallaay ma moom mii jox Abdourahmane Gueye sargalam nga bismillah. Ñu ngi ñaan Mamadou Wane, Mamadou Wane, ñu ngi lay ñaan nga ñëw jox Abdourahmane Gueye sargalam. Monsieur le maire, bismillah. Maire Parcelles, incha Allah.
Guèye.
Monsieur le maire.
Guèye, Guèye.
Monsieur le maire, ñëwal jox sargal bi. Monsieur le maire, bismillah.
Ngañ puusal, ngañ. Ngañ puusal. Ibrahima, baal ma tuuti rek. Ibrahima, baal ma tuuti rek.
Bismillah.
Mame Ndiaye, Abdou.
Bismillah.
C'est bon, xool leen Abdou.
Bismillah.
Abdou Gueye.
Abdou, lii da nga ko mérité. Waaw, yow l'ambassadeur de la paix bi ñu bind fii, da nga ko mérité. Nekkul tur boo xam ne dañoo ko forcé. Waaw, sa yaay Ami ñaan nañ yaa ko moom. Man gis naa ay kilifa yu xuloo ba taay, Abdou di ci dox jàmm guddeeg bëccëg ba mu sotti. Dañ lay ñaanal fi nga teg sa bët mooy fii grand communicateur traditionnel Alxaaji Mansour Mbaye Madiaga fu mu yegg, Yàlla nga fa yegg. Photo bii ko Pam Ndiaye defal nag mu Cheikh na Cheikh moo ko uuf, tuddee ko Abdourahmane Sarr. Kon bu la ko Pam Ndiaye sargalee, jaadu na. Li nga bëgg yaa xam. Yow tamit bàyyi nga xel bis bi ndax indi nga fi télévision RDV. Waaw, yal na Yàlla fay. Mamadou Wan tamit bég na. Waaw, jërëjëf Abdou.
Danoo bëgg a joxe sargal yépp rek, daal di jublu ci waxtaan bi. Oustaz Babacar Niang mu Serigne Maodo Sy, mu Seex Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh Malick, mu Seex Seydi Alxaaji Malick, taalibe Baye Alxaaji Naar Ndiaye.
Sëñ Maodo nee na yaa man bi taabal ilaahu lil aalami
يا من به إله للعالمين
Bu ko defee Ajaratu Tuuti Mbay, présidente ANC, di xaritu Oustaz Babacar Niang, di jigéen ju mën góor. Kay nga jël cadeau bi ànd ak sa rak Moustapha Mbengue, officier d'état civil, nga jox ko sa soppe, sa xarit Babacar Niang.
Fii ah, fii, fii, fii.
Sëñ Maodo nee na yaa man bi
إله للعالمين
bi
خليل نجا
يا من bi
إله
Sëñ Maodo nee na hatafa bi ashwa nahwa Muhammad
فعجبتها
Colonel.
Diène.
Kii lay jox kaamil bi.
Séeri Babacar Diène.
Mooy colonel Sarr, di jàmbaar, di ku koo xamante ni kilifa la, mais dara ñor ko lu dul nekk taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, te colonel la. Ko defee lii nga jox Oustaz Babacar nag, Yàlla na ko Yàlla muurloo.
Tabarakallahu, xam naa ne kaddu yi ngi ci kanam, waaye mbégte mbégte rek la. Ba ma pap waxee ne daf may sargal, laa ne ko kenn moo am sargal, muy Cheikh Talla Ndiaye Ibnu Alxaaji Naar Ndiaye Ibnu Alxaaji Soose. Mu jox ma Serigne Maodo si, jox ma kaamil, colonel jox ma ko. Pap, Yàlla Yàlla fay ko. Kon maa ngi jël kaamil bii, béggee ko lool, jox ko xalifa Alxaaji Soose Ndiaye bi, muy Alxaaji Njaga bi xalifa Baye Soose. Moom la ñuy jagleel kaamil bi, terale ko bi jaahi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ki ma ko jox nag moo tax ma bég, muy soxna Tuuti Mbay, ndax moom mi ma ko jox bég naa ci lool. Jërëjëf, jërëjëf.
Bii ci topp nag.
Babacar, yéen ñi organisé, def leen nii.
Adjara Tuuti Mbaye, madame la présidente ANC, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu mbooloo mi. Maa ngi nuyu waa kër yonent Yàlla Muhammad yi toog. Maa ngi nuyu le président des tàggkat yonent Yàlla Muhammad, Alhaji Talla Ndiaye. Maa ngi nuyu monsieur le maire Moussa Sy, moo ma tax a rafet. Maa ngi nuyu l'officier des états civils, monsieur Moustapha Mbengue. Maa ngi nuyu sunu baay, sunu xarit, Papa Ndiaga Ndiaye bu Alaaji Soose Ndiaye, borom loxo ba. Kooku lu waay ñeme si yonent Yàlla Muhammad tey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yaa nu sagal, yaa nu tax a ñeme yonent bi, yaa nu war yonent bi. Mbooloo mi, maa ngi nuyu Malick Maodo nga sargal. Papa Ndiaye, xam nga koo sargal? Monsieur le maire Moussa Sy moom nga sargal. Papa Ndiaye, xam nga koo sargal? Alhaji Talla Ndiaye, le président des Nabiens. Papa Ndiaye, xam nga koo sargal? L'officier des états civils, monsieur Moustapha Mbengue. Papa Ndiaye, xam nga koo sargal? Mairie Parcelles Assainies nga sargal. Papa Ndiaye, xam nga koo sargal? May ma nii tuuti. Parcelles Assainies nga sargal. Papa Ndiaye, boo gëstoon rek ma teg micro bi. Waaw kay, réagir rek ma teg micro bi. Papa Ndiaye, xam nga koo sargal? Waa kër yonent bi yëpp nga sargal. Papa Ndiaye, xam nga koo sargal? Xoolal, monsieur le maire Moussa Sy nga sargal, le président l'ANP. Ku koy maanaam ku koy jéem daa bokk. Dafa xew ne ba ci dem woo ma ni ma daaw góor 20,000 ngi nii, mbubb la pour la defal baax, da nga koy wax. Daf maa woo jox ma 20,000 ma solal mbubb dem sa bis ba. Maa ngi siyaar waxkat yëpp, Di siyaar nabi yëpp, di jégalu ñëpp.
Jërëjëf Alaaji Daaw.
Ki may mujjee nag mooy borom bis bi, mooy Babacar Niang. Programme la aman de, nabien la, dama doon way fële programme. Babacar moo ma ni mi ngi ñëw, ma teg micro yi fekk si ko fii.
Dellu.
Ndax nag Moussa Sy daf maa woo, daggal ma salaire, def ma chargé de mission. La monsieur le maire yëpp yàgg loolu ma ko bëgg a def. Ñi fi nekk di ay policiers, ku ne yéene ma ko, mun leen xaar leen ma dimbali leen mu gën a gaaw. Moussa, Yàlla na Yàlla yi li may wax kaf ma de, sama dëkk laa ne. Ndiaga Diop, maa ngi lay nuyu. Hadj Abdou Guèye, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp. Babacar Niang.
Ni sax bokk na ci sargal gi. Pam Ndiaye, bu ko defee nga jege si moo wax kii ñuy bëgg a sargal. Kenn la, jàmbaar la, borom jom la, borom fit la, ku baax la. Pam Ndiaye, oustaz, bu ko defee nga ñëw, daa guddi, ñu profité ndax lii nga def dafa rafet, surprise la. Laaj leen ma ko nuy sargal, jàmbaaru Serigne Issa Touré ji, muy Alxaaji Babacar Mbuub ak Tidiane. Bu ko defee Mbuub bul jooy, jugal ñu jox Ibrahima Ndiaye Garmi ak Tidiane, nga ñëw jox sa xarit, sa doomu ndey, sa soppe cadeau, ndax dañ ko defal surprise. Mbuub bul jooy, moom maamam mi ngi jigee ba bund, muy Alxaaji Gudu Mbuub.
Bu ko defee bu jooy Ibra jox. Bu ko defee Babacar nga tourné ñu photo la.
Tournel affaire bi waaw kay. Baba Ndiaye taxawal noonu. Oustaz taxawal, Oustaz taxawal waaw. Ibrahima Babacar.
Bu ko defee Oustaz Babacar Boub ak Tidiane.
Teel ma.
Jërëjëf. Kan moo des? Waaw, bismillah.
Jërëjëf.
Cheikh Ibrahima Ndiaye, demal toog yow woye ko.
Bu ko defee benn rek moo des.
Benn. Jërëjëf, jërëjëf. Jox leen ko, jox leen xaaji
Sunu yaay ji Abdou dafa nekk jàmbaar. Jàkk ji xam na ko de, moo yor caabi jàkk ji, mu doon lu jafe. Mooy bale, mooy raxas, lépp moo koy def. Mooy lal lépp ci jàkk ji moo koy def. Waaw, bu ko defee yal na Yàlla fay.
Waaw.
Sunu waajur bu tedd yi.
Nee na suma waajur bu tedd bii di yaa Nafi Fall def ñu defal teraanga bu rëy. Moom xam na, Yàlla xam na. Matagul 10 fan. Am na lu mu jaarale ci oustaz Pam Ndiaye muy ñëw ci ñun. Ñun nag tey Pape dafa laal suñu xol. Suñu wax du bari. Teraanga bii mu ñu defal, teraanga bii mu ñu defal, teraanga bi mu ñu defal, moom dina xam parcelle yëpp la ko defal.
Man maa la man la jaarale ma décoré la.
Man la jaarale pour ma décorer la.
Man tamit dama lay décoré waat.
Man tamit dama lay décorer waat.
Mouhamed Al Bachir Diagne.
Mouhamed Al Bachir Diagne.
El Hadj Bassirou Diagne.
Alhaji Bachir Diagne.
Jur way juram.
Jur way juróom.
Ñi ngi ma ko maye moom.
Ñi ngi ma ko maye moom.
Ci réew du Seydina Cheikh Ahmed Tidiane.
Ci réew du Seydina Cheikh Ahmed Tidiane.
Bi ma Adja Khady Diop Sow yóbboo Fès.
Bi ma Adja Khady Diop Sow yóbboo Fès.
Ma ziar Cheikh na Tidiane.
Ma ziar Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Génn.
Génn.
Muy taw.
Muy taw.
Yaayam jàpp sama loxo.
Yaayam jàpp sama loxo.
Ni ma may naa la ko.
Ni ma may naa la ko.
Adduna ak alaxira.
Àddina ak alaxira.
Ci barke Cheikh na Tidiane.
Ci barke Cheikh na Tidiane.
Mouhamed Al Bachir.
Mouhamed Al Bachir.
Démb.
Démb.
Heure bi.
Heure bi.
Amul lu ma yaay bàyyilul ci teraanga.
Amul lu ma yaayam bàyyiwul ci teraanga.
Jaare ko.
Jaare ko.
Ci présidente.
Ci présidente.
Adja Khady Diop Sow.
Adja Khady Diop Sow.
Sunu xarit.
Suñu xarit.
Suñu jigéen.
Suñu jigéen.
Ak suñu frère bu tedd.
Ak suñu frère bu tedd bii.
Monsieur le maire Mamadou Wane.
Monsieur le maire Mamadou Wane.
Jërëjëf.
Ñun nag li ñu doon wax démb rek baal ma.
Ñun nag li ñu doon wax démb.
Ñun parcelle.
Ñun parcelle.
Amuñu sens interdit.
Amuñu sens interdit.
Ñëpp suñuy xarit la.
Ñëpp suñuy xarit la.
Ñun ñëpp suñuy am di jàmm la.
Ñun ñëpp suñu am di jàmm la.
Amul gauche.
Amul gauche. Amul droite.
Fu nu neex jaar.
Fu ñu neex jaar.
Li ñu doon wax démb.
Li ñu doon wax démb.
La ñuy waxaat tey.
La ñuy waxaat tey.
Li ñu defar.
Li ñu defar.
Gannaaw Serigne Cheikh Tidiane Sy.
Ginnaaw Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Ñun ñoo fekkee.
Ñun ñoo fekkee.
Ñun ñoo xam.
Ñun ñoo xam.
Ñun ñoo dem.
Ñun ñoo dem.
El Hadj Ndiaga Ndiaye bii.
Suñu bàyyi Alxaaji Ndiaga Ndiaye.
Moom.
Moom.
Suñu baay bu tedd Ñun danoo dem Dooji.
Di suñu bàyyi bu tedd bii. Dañoo dem Dooji.
Dem xol-xol.
Xol-xol.
Dem Linguère.
Linguère.
Dem Doxoobe.
Doxoobe.
Dem ca guy guré.
Jolof dem sa guy gu rëy ga.
Nañ leen fa jéem a yóbbu kese kese.
Nan leen fa joomu yóbbu kaseñ kaseñ.
Jafandu leen.
Jafandu leen.
Jafandu naa.
Jafandu naa.
Daxaar ga ca yoonu Mbaada.
Daqaar ga ca yoonu Mbaada.
Kenn mënu fa dem.
Kenn mënu fa dem.
Xaaral ba mën a ci ko.
Xaaral ba mën a jug.
Mohamed El Bachir.
Mooy Al Bachir.
Dafay jug.
Dafay jug.
Teralaatal ma.
Teralaatal ma.
Sama yaay.
Kon Al Bachir jugal.
Cadeau bi ma koy jox.
Cadeau bii may jox yaay na Fall.
Ci réew du Seydina Cheikh.
Ci réew du Seydina Cheikh.
Laa ko jëlee.
Laa ko jëlee.
Dencoon ko ci sama oto.
Dencoon ko ci sama oto.
Ndeke bis.
Ndeke bis.
Dina mës a ñëw.
Dina mës a ñëw.
Ñu laal gor.
Ñu laal gor.
Gor fay.
Gor fay. Mohamed Al Bachir. Ñoo nga teral.
Jërëjëf.
Cadeau bi.
Cadeau bii.
Ci réew du Seydina Cheikh laa ko jëlee.
Ci réew du Seydina Cheikh laa ko jëlee.
Mu am sijaada.
Moom sijaada.
Am kaamil.
Am kaamil.
Am kurus.
Am kurus.
Ki ma ko jox.
Jox nga ko ku ko mérité wu.
Ki ma ko jox.
Ki ma ko jox.
Keroog bi ma ko joxee.
Keroog bi ma ko joxee.
Daf ni ma.
Daf ni ma.
Denc ko fi nga gën a bëgg.
Denc ko fi nga gën a bëgg.
Ma dugal ko ci sama oto.
Ma dugal ko sama oto.
Maa la ko décoré waat.
Maa la ko décoré waat.
Sama doom.
Sama doom.
Li ma may ci réew du Seydina Cheikh.
Li ma may ci réew na Cheikh.
Moo la koy joxaat.
Moo la koy jox.
Mohamed El Bachir jox ko.
Al Bachir nga jox sa yaay. Bu ko defee ñi ngi kontaan ci Go Faye, moom tamit yegsi na. Bu ko defee Go.
Jërëjëf Ngañ. Ngañ jërëjëf Ngañ jeex na.
Ajaratu Maymuna di Soxna Pam Ndiaye mi ñu doon xaar moom tamit yegsi na. Waaw, bu ko defee Go Faye, ñu ngi lay sant di la gërëm soo mënee yegsi, ndax moom tamit dafa Serigne Oustaz Pam Ndiaye kii ngeen gis moo nekk ca ju mën góor la. Man samay doom ñëpp a ca daara moo leen di jàngal, kenn xiiful kenn marul, mooy togg, mooy fóot, mooy bale, mooy yàq, muy jàmbaar. Te Oustaz Pam Ndiaye ko jàngal ba pare nag tax mu nekk lu rëy. Nga defee yàlla na Yàlla barkeel lépp ci barke Yonent bi. Kon nag Serigne Mbaye nga defee.
Manul. Dama am yaay joo xam ne manul.
Sallallahu alayhi wa sallam doon benn. Diggante 1994 ba mu ko defee ba 2018, amul benn jëf yoo xam ne tegaat nañ ko ci ginnaaw. 2018 Makka ca kilifa ya ñu organiser ab ndaje boo xam ni dañ cee dajale mboolem borom xam-xam yi ne ci àdduna wala boog yu bari ci lu toll 125 dëkk ak lu mat junni borom xam-xam yoo xam ne dajale leen ko ngir ñu jàngat loolu. Loolu nag doo génn ci waxi sunu borom ji mu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Te mooy yéen jullit ñi, soo leen bëggee mucc te mucc le, na ngeen fexe ba buumu suñu borom gi ngeen moy ci te bañ a tàqali ko. Mu waxaat ñu ci beneen aaya: innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Yaa xam da ngeen di wuute ak melokaan, yaa xam da ngeen di wuute làmmiñ yi ngeen di waxe, yaa xam da ngeen di wuute ay réew, waaye sa mbokk la. Kon nag fa aslihu bayna axawaykum, mbokk boobu da ngeen koy rafetal. Ndax Serigne Touba dañ koo laaj ne ko lan mooy ak mbokk? Mu ne bépp nit koo xam ne gis nga ko te xam loo bokk ak moom, kooku sa bopp la. Waaye nit koo gis te xamoo loo bokk ak moom, kooku sa mbokk la. Mu ne nit koo gis te xam loo bokk ak moom, kooku sa bopp la. Fii nag dañ naan diw sama mbokk la ndax sunu baay yaa bokk mbaa sunu ndey yaa bokk. Déedéet, nee na kooku sa bopp la. Ñoo bokk réew, ñoo bokk dëkk, ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk loo mën a wax rek ba ne ñoo ko bokk rek, kooku sa bopp la. Waaye nit koo gis nag te xamoo lenn loo bokk ak moom, kooku nag sa mbokk la. Kon dafay mel ni àdduna bi yëpp ay mbokk lañ, jullit ñi nag rawati. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko lu baree bari, wax ne jullit de, jullit mooy mbokkam, du ko tooñ, du yàqu deram, du ko waxal lu dul dëgg, du ko jëw, ba lim lim yëpp jeex. Mu waxaat feneen ne jullit, su ma doon misaal jullit ñi nuñ mel, mu ne dem leen di misaale ci ab tabax, ni birig yi nangoo jàppoo, noonu la jullit ñi war a doonee benn. Ndax ngir ñu mën a tuddee ab tabax tabax, foofu birig yi nangoo jàpp leen. Waaye bu nekkoon birig yi bii def ne du ma jàpp ci bii, bii ne du ma jàpp ci bii, loolu birig mën naa bari lool, waaye kenn du leen tuddee miir, kenn du leen tuddee tabax. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu taala anhu am ci gis-gisam boo xam ni biñ ko dalee gis ba biñ ko noppee gis ci loolu la nekkoon, te loolu itam la woote. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla de bëgg na ci yéen ñett, bañ ci yéen ñett. Ñett yi mu bëgg, bu ci nekk contraire am rek la bañ. Mu ne Yàlla bëgg na ngeen jaamu ko te wéetal ko ci jaamu gi, bañ koo bokkaale kenn, du sëriñ, du wayjur, nit loo ko fonk fonk fonk, bul ko teg cër bu maam place sunu borom. Ñaareel bi mu ne bëgg na itam ngeen doon benn, ja l'islam rek yitteel leen.
Mbokk yi, mbokk yi, nekkuñ marché.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñett yooyu mu wax, jullit bi saa bu nekk war na ci di bàyyi xel, te mooy bañ a bokkaale ak Yàlla ak dara. Bokkaale nag mbir dina ko nduru te du ko doon.
Mbir doon ko tudd ko nduru lu sew la. Waaye ñaareel bi mu ne mooy ngeen fexe ba doon benn yéen jullit ñëpp. Ñetteel bi mu ne ngeen wattandiku dégg naa ak foog naa ak bari looy laaj. Ñene ñett yi Yàlla bugg ci benn. Kon nag jullit bu ci nekk yooyu daf ko war a wattandiku. Sëriñ bi nag donn gim donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy gim ko roy moo tax ba mu ñëwee rek li mu wax: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni Ahmadu. Man kat Ahmadu laa tudd, aw ma jeneen yitte itam lu dul fexe ba dundalaat sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen yitte aw ma ko. Loolu nag mënoo ko wax ba noppi bëgg a sos wala sof lu bees. Faw rek da ngay ñëw fa yonent bi nekkoon, ca tool woowu nga nekk ci bay ci sawar. Am na feneen ko wax ne sax wax ne wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyin. Sunna si yonent bi dem sama yéene mooy fexe rek ba leeral ko nañ ba kenn du ci am looy lënt. Loolu nag moo tax sëriñ bi daal di jaar fi nit ñu baax ñi jaaroon, foofu rek la teg tànkam. Moo tax lan la wax? Fa kullu wirdin yuridu murida li hadaratillahi wala yahida. Képp koo xam ne jóg na jëm ci sunu borom, kooku sa mbokk la. Sawaan intama ila al Jilaani aw intama li Ahmad al Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Nee na moo xam kooku dafa naan man de ab Tijaan la, ndax Cheikh Ahmed Tidiane mooy sama wasila, wala moom mu ne ab qaadir la, wala keneen sax ku bokkul ak ñoom ñaar ñooñu. Waaye li tax sëriñ bi dafa am fulla joo xam ne daf ko amoon, mooy buy tudd li ko gën a yitteel lay jëkk a tudd. Ñaareel bi itam moo di lim gën a fonk te mu doon gëm-gëmam, loolu lay tudd. Di nga jàng ci téere mu ne la borom xam-xam yi wuute nañ ci nangam, waaye nag buy tudd bàyyil xel lam njëkk a tudd. Loolu moom loolu la jàpp. Du ñàkk du tee nag dana tudd ña des, ndax loolu mooy maandu borom xam-xam. Foofu sew-sew bi ci am mooy sëriñ bi daf ñu wax ni moom moo ñu leeral ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak Cheikh Abdul Khadir Jeylaani ay xutbu zaman lañ. Ndax dafa ne sawaan intama ila al Jilaani aw intama li Ahmed Tidiane aw li siwahuma min al aqtaabi, aw li siwahuma la wax, wala keneen ku dul ñoom ñaar ci aqtaab yi. Kon loolu doy na sëkk ak leeraange ngir nga xam Serigne Touba moom fi mu woote jëme, mooy jullit ñëpp rek doon benn. Mu waxaat feneen ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Koo gis gémmiñam wii mu ci tudd laa ilaha illa allah, ak ku mu mën a doon bul ko noonu, ak ku mu mën a doon. Wax na la ne la fal tuhbibil mumini lil imaani wal tubghidil kaafiri lil kufraan. Ab jullit bëgg ko rek ndax ab jullit la, li mu bëgg Yàlla. Ku dul jullit bañ ko rek ndax li mu bañ Yàlla. Ndax mënoo ne diw sama soppe la, gis keneen ku ne kii sama soppe la, nga ne ko yow bëgguma la, ba mënu nekk. Waaye itam mënoo gis diw nga ne kii sama soppe la, moom mu taxaw ne la bëgguma ko, nga ne ko yow sama soppe la. Ñaar yooyu mënul am. Kon ngir nga nekk ab jullit bu dëggu, da ngay fexe ba ku bëgg Yàlla rek nga bëgg. Foofu nga egg sa bëgg. Nee na doonte jullit bi daf lay tooñ, ku dul jullit di la joxe xéewal, bul ko noonu mukk moom jullit bi, waaye kee bul ko bëgg mukk. Mu mel ni boo ko indee suñu réew mi, contraire bi dañuy gis. Dangay gis koo xam ne dafay taxaw de moom ne jullit la, daal ne waaye jullit ñi nag ñoom nangam, wax lu ñaaw ci jullit ñi, daal di jël keneen moom du jullit, mu ne kii moom ñoom ñoo gën a baax, doonte du jullit. Loolu du dëgg, ndax mbaax ak jub mi ngi yem ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko noppee gëm, mënatoo baax. Sunu borom kat moo ko wax: inna diina inda Allahi lislam. Kon nag keneen ku jàpp leneen, loolu yaa ko jàpp, waaye bokk nag li sunu borom subhanahu wa taala wax. Loolu mu nekk loo xam ni dafa mat a bàyyi xel. L'islam nag waxu la nga noonoo ko, déedéet, waxu la loolu de, waaye sa xol bii waroo ko cee Maanaam dugal. Sëriñ Tuubaa dellu waxaat ne fa kulluhum yad'u al-muridu ila taa'ati rabbil arshi haythu jala bil istiqaamati fala tasxar ahadan minhum wala tunkir alayhim abada. Mu ne ndax ñoom ñëpp ci Yàlla rek lañ woote jëme, ndax ginnaaw ñun ñëpp dañoo bëgg a jóge fii jëm Touba, kii jël autoroute à péage bi, kii jël route nationale bi, kii jaar ci ruq-ruqaani ba àgg. Yow mu jaar ci à péage bi, bul jàpp ni da ngaa gën ki jaar ci suuf. Yow amaana yitte woowoo jënd sërite, kon da ngay jaar ci à péage bi rek dem. Kii nag daa am fu mu bëgg a jaar jënd fa sërite yóbbaale. Keneen ki moom am na ay mbokkam yi nekk ci dëkk dëkkaan yi, fa la bëgg a jaar xool leen doog a àgg Tuuba. Kon nag doy lool ci fi ci oto ba nga nekk, te xam ne keneen kii itam oto ba mu nekk ab oto la, ni sa oto doon oto, ndax ñeenti ruu képp la am, sa bos am ñeenti ruu, leneen wutal loolu karkaas bi képp moo leen di wuteel wala këlër. Sëriñ Tuubaa nag mu wax ne kooku nga xamante ni dafa woote woon ne ab jullit la ba noppi bëgg a noonoo ñeneen, moom leneen lu ne lañ ko mën a tuddee ba mu des ab jullit. Mu mel ni nag jamono jii ñu toll, amaana fa laay jeexalee, li nga xamante ni mooy faral di indi ak juwaloo ci yenn yi ñeent la. Bi ci njëkk mooy ndaw lu nanguwul liggéey, amul xam-xam te bëgg a tedd. Ndaw lu nanguwul liggéey, amul xam-xam te bëgg a tedd, kooku fu mu dugg dafay jàpp ni woote jëme ci boppam mooy tax ay mbiram di dox. Te sunu borom sax daf ñu wax ne bu leen di saaga ñi gëmul Yàlla, ndax boo leen saaga ñu saaga seen Yàlla. Dafa laa bëgg a wax ne la sa kilifa ak ku mën a doon, nit ki même kilifaam bu ko matut ak ku mën a jàpp ni kilifa, soo ko xeebalee kilifaam rek mu xeebal sa kilifa ak ni sa kilifa doon. Ndax biñ koy xeebal kilifaam, sa fitra waxul, sa bakkan rek nga ko teg. Moom it Sëriñ Saliou Mbacké dafa waxoon ne ku waxee bakkan ñu tontu wala bakkan, waaye nit ki saa bu waxee fitra, nga xamante ni fitrat Allahi allati fatara nnaasa alayha, loolu ci Yàlla rek lay jóge. Boo ko waxee, même bu ko nit ñi mënta xamit, duñ la weddi. Beneen bi itam mooy nit koo xam ni dafay boole ñeent, ndax Sëriñ Cheikh Mbacké dafa waxoon ne ñaar ñi kenn du leen wax secret, mooy koo xam ne bu xiifee bajantu, wala bu suuree bajantu, bu xiifee ñaxtu. Ñaar ñooñu kenn du leen wax secret. Koo xam ne bu xiifee dëkk bi yëpp xam ne kii daa xiif, boo ko waxee secret, bu gisee ku ko jox lu mu lekk dana la wax, dana wax secret bi nga ko waxoon. Ñaareel bi itam mooy koo xam ne bu suuree ñëpp yëg ni kii daa suur, day bajantu. Mu ne kooku itam bul ko ko wax, ndax saa bu suuree dana rëccal ba wax la nga doon nëbb, day fudd rek ba wax la mu bëggul woon wax. Kon nag ñu xam ni sunu kilifa yi ñu amoon ci réew mi woote jëme ci kenn rek lañ am. Léegi nag li am mooy waxal ma lu la neex, ma waxal la lu maanaam lu la neex rek. Sëñ Cheikh Mbacke moomu nit daa ñëw di ko tagg, wax a wax ba àggal, sëñ bi ne ko may naa la àdduna bu ci biir, loo rombati yaay borom. Mu ne ko Mbacke tabe nga jiitu tabe, waaye nag àdduna moo ko ba di ko may. Mu ne ko nag danga maa wax lu ma doonul, ma may la lu ma amul. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.